Asalaamualeykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof. Donc di leen dalal beneen yoon te di leen sant ba léegi ci partage bi ak ci like gi, ndax ñëpp mën si jëriñu comme niñ koy waxee, incha Allah. We come back, ñëwaat nañ ànd ak yéen. Vidéo tey bi nag moo ngi aju ci how. Lan mooy how, ak buñ waxee how, lan la ñuy war a tontu? Ok, ni ñu indi pronom yi ba pare. I mooy man, we mooy ñun, you mooy yow wala yéen, they mooy ñoom, he mooy moom rekk ku góor, she mooy moom rekk ku jigéen, it mooy loola rekk wala moom rekk loo xam ne du nit. I am, man maa di wala maa ngi. We are, you are, they are, he is, she is, it is. Waaye loolu rekk kenn du ci dégg dara, il faut nga dolli ci nom wala verbe. I am Ali. We are Ali and Fata. You are Fata. They are Sam, Awa, phone. He is Sam, she is Awa, it is phone. Nga bàyyi xel bu baax li tax ma def ni nooy toppalante ko ni bi ci kaw. Nañ jàngat bi ci kaw. I am Ali mooy man maa di Ali, dégg nga? We are Ali and Fata. Gis nga ma wàcce turu Ali, nga xam ne Ali moom ci boppam mooy wax te moo ngi ci biir. Ñun ñooy Ali ak Fata, kon Ali ak Fata ñoom ñoo taxaw, dégg nga? Ali joxañ Fata ne ko "You are Fata", yow yaay Fata, dégg nga? Joxañ ko ci gannaaw ne ko "They are Sam, Awa, phone". Ñee de Awa la ak Sam, ñu ànd, ñu ngi téye benn téléphone, mooy ak téléphone, dégg nga? Léegi ñu ñett ñoo fa nekk, Awa, Sam ak benn téléphone. Léegi mu xaaj leen. Saa boo leen xaajee ñoom ñett ñu nag, ci ngay gën a am explication bu leer ci yeneen pronom yi des. Mooy boo bëgg a wax Sam kese looy wax? Danga naan he is Sam, she is Awa, it is phone. Ok, nii lañ koy conjuguer ci verbe to be ci present simple, donc ci simple present. Léegi nag balaa ñuy def how, balaa ñu koy dugal ci biir, dañuy xam li ci présent bi, xam ko ci past bi, dégg nga? Muy lan? Verbe to be bi. Ndax boo ne boo bëgg laaj ci mbiru nit, saa boo waxee how, soit verbe to be ci présent ngay conjuguer wala ci past, dégg nga? Bu fekkee ci mbiram nga bëgg a xam, dégg nga? Am na yeneen i anam nag ci laaj yoo xam ne how làmboo na ko, comme ma ne la "How have you been?" wala ma ne la How do you do?" dégg nga? Wala ma ne la "How much is it?" Waaye nañ ko yóbbu ci past, ñu continuer ci loola. I was Ali. We were Ali and Fata. You were Fata. They were Sam, Awa, phone. He was Sam. She was Awa. It was phone. Lii mooy bu dee ni temps bi past la. Kon am nañ ko ci présent muy I am, am ko ci past muy I was. Lu tax nag lii ma indi ko mooy balaa nga ci def how, I am dafa war a am wala I was. Luy lool mooy temps bi présent la war a nekk wala mu nekk past, dégg nga? Ok, nañu indi how. How, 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 how. Li tax ma indi ko mooy pronom yëpp ay jël how. How am, how are, how are, how are, how is, how is, how is. Très bien. Mais lii kenn du ci déggee dara. Lu tax? Lii rek la ñuy tax ñu xam liñ bëgg a wax mooy how am I, how are we, how are you, how are they, How is he? How is she? How is it? Nga bàyyi xel nag question mark bi moo tax ma def ko vert moom itam mook how gi nga xam ne saa bu how ñëwee rek question mark dina nekk ci koñ ba, dégg nga? Ok, how am I mooy man nu ma def, dégg nga? Question bu raal nag waaye mën naa nekk, dégg nga? How are we? Waaw, ñun nu ñu def nag, dégg nga? How are you mooy noo def, moo gën a siiw ci li ñuy dégg, dégg nga? How are they mooy ñoom nu ñu def nag. Ok, ba mu jeex. Past bi tam noonu la. How was I? Man nu man defoon waaye. Think how were we mooy ñun nuñ defoon waaye. How were you mooy noo defoon wala lu nekkoon ci ay mbir, dégg nga? How were they? Ñoom nu ñu defoon nag. How was he? Moom nu mu defoon. How was she? Ba léegi loolo nu mu defoon. How was it? Loolu ba léegi moom nu mu defoon. Waaye pratique bi ñu ngi koy def si vidéo bi di ñëw, incha Allah, mu war a nekk wàllu wax ci téléphone. Donc ci la ñuy mën a am ba léegi vocabulaire yu bari, nan la ñuy waxee ci téléphone ak boo commencé wax, donc nooy présenter sa bopp ak ki ngay wax ak nooy laajee, nooy laaj ante ak moom ci mbiru keneen, incha Allah.